Nuy naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux ma si mu leexu bala ngay naan mox la li xew ci réew askan sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne ca Joal day lañu fa nemmee ko yéema te doy waar. Benn xale bu góor boo xamante ne 2 at dong la am. Yëgle kaay gi ne ñu daal di koo gis mu daal di faatu ci aw wata boo xamante ne wata ba dawul. Ubbil yéene kaay bi, dañ koo faat ba nuppi daal di ko faa yeb de. Maara day taali. Yëgle kaay gi ni ma xale bi ci jëmmi boppam 2 at képp rek dong la am. Lii ñaaw na, miti na lool ba jéggi dayoo. Leneen li doy waar ba jéggi dayoo ci réew askanu sunu gaal, faaw ñu wut ci ay tegtal ak i jàmmoo nag. Libération yëgle kaay ni ma Barça wala Barsaq, ay gaal yu bawoo fii ci réew askanu sunu gaal yegg ca Espagne lees nemmeeku kaat man la diggante 4 ba le 14 septembre, lu tolloog 17 gaal laa la wax jóge nañu ci réew mi dem ca Espagne. Embarcation yi ci jëmi boppam, Libération yi wax de nee na lu tolloog 1712 ci ay doomu aadama ñi ngi woon ci gaal gi. Ca gaal ya ba tey lu tolloog 25 ci ay jigéen a nga fa woon ak 15 ci ay mineur. Ca dëgg-dëgg mbir mi yéeme na te doy waar. L'Observateur ni ma kaay ma wax la tuuti ci la ñuy dund nag ñoom. Ca Espagne day ñoom lan fay dund, toog ci dëkk bee ko gën, ma ni bañ a dem a ko gën, ma ni waaye lii sax dee da koy gën léeg-léeg. Wax na ba waxal ñu laa la wax jigéen ji nga xamante ni moom la ñuy violé ci passage du bateau bi. Trafic d'enfants yi, maanaam jël xale yi di jaay ak jënd. Am na ci sax ay néew yoo xamante ni ba nëgë ni kenn mënu leen a xàmme, xamuñu fu nu bokk ci Sénégal. Moo am ci ñoo xamante ni laa wax des leen a jël daaj leen ci kaso bi. Ca Espagne lay wax de. Moo lii lu ko jar? Ah, viol, torture, lax la jant bi, ndax lan? Lii daal dara dara da koo jarul. Bi yëgle kaay ni ma ca Tenerife de, kaay ma wax la 386 migrants yoo xamante ni ci Sénégal lañu bokk, intercepté nañ leen. Bañ a tee maa la wax lii. Cey wàllum barsaak barsaak gi lee goney lànk rek di dëkk gaalu loo ca yi lànk foow rek ni dañuy tukki ndax bëgg a tekki. Le Peuple Quotidien yëgle kaay ni ma 250 migrants sénégalais lañu nemmeeku ca Maroc nu tage témbe fa. Point ak ci yëgle kaay ni ma li nga xamante ni moo tage témbe ca Géejawaay moo di sécurité bu mat sëkk laa la wax. Këfantu geeg sàccantu gi, ñaar ñu yëg ci moto këf saagab jàmbur moo sonal ña nga xamante ne ñoo dëkk ca Géejawaay. Vox Populi yëgle kaay ni ma ci wàllum insécurité laay wax ba nëga ni de ngir xeex ko rek mu jóge fii, police ci jëmi boppam jàpp nañ lu tolloog 678 personnes. Cey mim réew leptoo faytoo du nga léegi fii nemmeeku de. Njiital Estime Action ci jëmi boppam moom lañu jàpp de ndax diirub 3 milliards non conclu. Tëtëtët année scolaire bi ñu jëm, ndax bind conclusion dina ca yombam déet? Lee fa yëgle kaay ni moom bu nu wattuwul kay at mi laa la wax ci jëmmi boppam njàng meeg njàngale mi dina tëgga témbe ndax élection yi nu jëm. Maa la ko wax de, parrainage ak campagne électorale yi nar naa suuxeel sunu njàng mi rek. Libération yëgle kaay ni ma bala ngaa dem waxal ci Fadilou Keita ci jëmmi boppam niki tey ji la fas yéene janook juge bi de. Ma ne ko nga ni mu ne ma waaw waaw, il est déjà sous le coup de deux mandats de dépôt ëpp lu gën a bari ca moom. Ñu daw wax ci élection yi présidentielle yi, am na ci ñoo xamante ne enquête ko indi de. Tegal ma seeni nataal ni ko fang laa wax ca xëtam mu njëkk. Ma nga naa ma ñii dañoo samp seeni ndënd waaye seen yëngu bariwul. Pape Djibril Fall, Bougane Gueye Dany, Abdourahmane Diouf, docteur ba ci Abdoul Mbaye laa wax. Le Quotidien yëgle kaay ni ma lu ma la mën a xamal daal moo di diggante Daouda Diallo ak Amadou Ba seen wujje daanaka jeex na. Le Quotidien yëgle kaay ni ma Abdoulaye Daouda Diallo se range derrière Amadou Ba, ma ne dem na ca ginnaawam nangul na ko. Tëtëtët bi la information day jur na coow lu rëy laa wax ndax bu ñii nee am na ña ca des ni coow li lii ngeen wax nii amul waay. Les Échos yëgle kaay dikk ak man ci boobu leen nataal nga xamante ni diggante Abdoulaye Daouda Diallo, njiitum réew président Macky Sall ak Amadou Ba la ñu koy partagé ko dugal ci xarala yu yees yi. Les Échos weddi na ko de ba mu set, nee na li manipulation la. Bés bi Le Jour yëgle kaay ni ma kaay ma wax la de, ñaar ñi de mën nañoo ànd bun jonn Aly Ngouille Ndiaye. Vox Populi yëgle kaay waxaat ci wax ji le de, ma nga naan ma lii diggante humeur, rumeur ak manœuvre la. Abdoulaye Daouda Diallo ci ginnaaw Amadou Ba, ah ab laaj la de moo ndax am na am di. Source ay yëgle kaay ni ma nan daw tuuti dem seeti Ousmane Sonko, la Cour suprême saisie. Ma ne fi mu toll nii tembe kay ak parti mi nga xamante ni des koo tas moo ki jigéen naa leen ña ngay wuti yoon lu mu leen may ñu jël. Laas yëgle kaay ni ma Babacar Diop de maire bu Thiès kaay benn dëkk ñaari gaaru wax na ci lu nu mel. Ma nga naan fu Karim Wade ak Khalifa Sall nekkee candidat, waaye Sonko dafa war a nekk ab candidat. Waaye ñu seeti Le Témoin quotidien yëgle kaay mooy indil ñu Lat Diop. Xam ngeen Lat Diop mooy ki nga xamante ni moom la ñu tekki ay ndombal tànkam ca LONASE. Yëgle kaay gi nee ma ah bu watuwul de mën naa am poste ministre, waaye moom Lat Diop bëgg loolu. Xam nga lu mu bëgg? LONASE ga mu toog investir ca laa wax. Chiffre d'affaires ba xam nga ñaata la ko yóbbu? 266 ci ay milliards. Lat Diop daal nee lu mu am LONASE ko ko gënal. Yor yor yëgle kaay indil ñu Maïmouna Bousso, ma ngay wax de nee na ci réew mi ñu nekk ci askanu sunu gaal ñu organiser fi élection yi 2024 yi, candidat bi nga xamante ni moo gën a siiw ci réew mi bokku ci, loolu mënta neex muy Ousmane Sonko. Si du Quotidien yëgle kaay ne man lu am ba des daal Amadou Ba ci jëmi boppam am na liggéey bu rëy laa la wax ci élection yi nu jëm. Li Quotidien yëgle kaay jox kàddu gi Cheikh Kanté, ma ngay dénoncer le manque de courage de l'État, courage gu mat sëkk gi nga xamante ni moom la Sadio Mané di lambo saa su Sénégal di football. Le Record yëgle kaay dikk ak ñun mooy yow maa nga ci weq jiital ga de moom Sadio Mané, mer gi nga xamante ni moom lay mer ci terrain bi di jànneek file ka def lu ne. Badara Sarr ne ma mën naa wëlbatiku contre moom, xanaa xamoo loolu. Ci am ba des daal Koulibaly ak Ñaxate moom duo bu am solo la, waaye.
Sunu wetu gauche gi, L'Observateur yëgle kaay ni ma nax saay na. Sunu lieutenant bi footballul, Ismaïla Sarr. Sabale gis ngeen ko daa blessé. Point Actu Sport yëgle kaay ni ma lu ci am ba des daal, gaynde yi ak Cameroun war nañoo football ca France de. Stade yëgle kaay ni ma mbaa duñu amaat absent yi nga xamante ni moom la ñu amoon. Métti na ci ñun de. Nampalys Mendy, Ismaïla Sarr ak Boulaye Dia feeñ na laa la wax. Moo choix bi nga xamante ni moom lañ choisir Diallo à gauche, loolu kay mooy loolu. Scandale bu doy waar lañu nemmeeku de ca Real Madrid. Ñetti joueur lañu fa jàpp ndax yegg ci kaw jigéen. Mbay kon foofaat loolu am na fa siy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéene gi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàkkeen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi ñu bégee bu baax a baax, siyaare képp koo xamante ni yaa ngi ñuy teewlu. Waaye yéen nag Sénégal nag, man nag gone yi ni nu dëkkee gaalu looca gi. Waa liit waxuma loolu. Waaw, dama ni xale bii nga xamante ne moom la ñu fekk ci wata bii mu faatu, am 2 at kepp rek dong. Xuma des koo faat dugal ko ci wata bi, xuma des koo dugal ci wata bi faat ko. Waaye lii ñaaw na. Ah, on est dans quel pays? Xale bu ndaw nga jàpp def lii. Ah, doy na waar de. Ëpp na tool kay moom fi ne. We ah, waaw, baax na, baax na. Xaalu xelli kafe gi rek, naan kafe gi ba simb leexu tey. Waaw, naan kafe gi ba simb leexu. Waaw, Serigne Abdou Salam Sarr dañuy naan kafe gi. Guux leen. Ah, ana ardo ñoom daba ardo. Ah, happy birthday to you, joyeux anniversaire. Maa ngi ñëw de. Guux leen. Maguette Cissé borom bës bi, guux leen. Sama gaay yi ñoom Faal, ñoom ñëpp rek nan guux, na ñëpp guux. Aca mu waay. Ah waay gi nag saabu yi la nag, saabu yi ak sunguf yi la. Abdou Salam Sarr tegtal ak jàmm moom moo ko yor de. Ku ci bëgg rek nee ma Faal nu may def. Laa ilaaha illallaah. Sangu mucc day dindi cat ak lépp laa la wax. Ma nuyu képp koo xamante ne yaa ngi nuy teewlu, di ñu jox, di ñu béggee, ma di leen jox seen wàcc waay fu ngeen mën a nekk ci biir réew ak biti réew. Waaw, ayca café gi dañ koy séddale. Maa ko diggee di maa ne ko commandé ma tudd saw tur, maa ko wax. Loolu amul sikki sàkka, amul sikki sàkka. Tudd rek, tudd rek, tudd rek. Ku commenté daal di nga dégg saw tur, maa ko wax. Lef too faytoo mi nga ah maa ne mi ngi nii ci kaw. Ah, Abdou Salam Sarr maa ngi koy biggi, mi ngi nii. Ah, Abi Fay sama xarit Ayib Argentine la ne, nee na ma li ngay def neex na, am na solo, macha Allah. Pablo sama xarit, sama waa ji Mamadou, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Mohamed, ah macha Allah, sama waa ji bëggee naa la. Mamadou Diallo, macha Allah. Keba Dia également. Cheikh Wade ngi nii, ma bigee Guèye ngi nii. Cheikh Oumar Diop, ah Lat Diop mi ngi nii. Jibi Ba maa ngi koy bigee, bigee naa ko de, ma ne ko bigee naa ko de. Ah, Mamadou Diouf, Mia Diouf, waaw, nee na ma yow rek laay topp di Habib Bey. Amin, ñu bokk lépp waay. Saliou Fall, léeg-léeg da nga gis fi xeeti ñaan yoo xam ne billaay sa xol bi day sedd kuy rek. Ah, sama xarit Pulo, kontaane naa ko. Papa Ndam, waaw, Papa Ndam a ngoog. Binta Sarr sama xarit la. Dam Kunta, Babacar Diouf, Saliou Sila, Ndeci Lo, Pape Ndiaye, ku commenté ma tudd sa tur. Jaxumpa Ngaña ngi moo Cheikh sama xarit. Ah, Abou Samad Ndiaye, ah Baye Muudu Yadd, Seynabou Sall, Muudu Kan, Ngañ Jaxumpa daa muus, ñaari yoon lay commenté, waaye bàyyi koog man rek, du ma tudd sa tur ñaari yoon na. Ngañ Jaxumpa nga bëgg ma wax ko, maa ne du ma ne Ngañ Jaxumpa de, mooy yow tudd naa ko de. Daam Kunta, ah Magay Wadd, samay xarit lañu ñii ñi commenté ñëpp, maa ngi leen di béggee. Pape Ali Ñing sama xarit la, ah maa ngi koy béggee. Tafa Faal, kafe gi day naan ba simu leexu, nee na ma kafe gi kenn gënu ma koo yelloo, dama ciy naan. Waaw, xam nga ne loolu nag moom ku la wax loolu, ah kon nag xeli naa ci ñëpp ci kafe gi, na ñëpp naan ba simbaleexu. Pape Thiaw, ah bu mbaay bu baay mbay Thiaw nee na ma maay fan si number one. Ah Pape Fay Ndukumaan sama xarit, ah kafe gaa ngi noonu de.
Ñëppay naan ñe waay, ñëppay naan, ñëppay naan. Kon mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, xanaa ñu jox leen dig daje subaay dàq de, subaak jàmm ak salaam. Ayca, jërë ngeen jëf yéen ñëpp. Waaye yow ma ni waaye gis nga Abdou Salam Sarr, yendu bu neex bi ma defal démb. Yow demal ba Sodima rek nga laajte ko, yomb na. Ak ma bég ci moom, bég ci soxna si, bég ci waa kër gi yëpp, macha Allah. Jërë ngeen jëf.